Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali suñu waxtaan ak yéen, ñu teg baaraam ci élection yi passé, li ci xew. Boo duggee ci bureau vote bi ba ñëw ci kanamu bulletin yi, man mi nga xam ne Yàlla dimbali na ma, fa lillaahi alhamdu wa shukru, Yàlla dimbali na ma, jàng naa, am naa xàmmee, amug ràññee. Waaye Yàlla dogal na ma am sama benn jigéen boo xam ni moo ma jiitu, mook sama soxna ñoo bokk koñ. Yàlla def na moom jàngul, jànkonte na fa ak jafe-jafe yoo xam ne yi jéggi na dayo, ba man xaw naa jalgati yoon ci bëgg ko teg ci yoon moom, ndax dama ko fekk muy jël bulletin yi, di jël, di jël, di jël, ba mel na ku jaxasoo. Maa ko ne ko mën nga jël 5 wala 10, ndax lépp mënoo ko jëlandoo, mais nga fexe ba ki tax ngay voté nga boole ko ci. Soo duggee ci mbañ gàcce gi nga voté. Jël lépp nag moo jaadu, waaye condition yi nga xam ni ci lañu ko créer élection yi, man gëm naa ne bu fekkoon ne ñëpp dañoo jël li ñu soxla ci bulletin, ragal naa ne vote bi dana yéex ba jéggi dayoo, ba jéggi dayoo, te xëy na mën nañu àgg ci heure ba te ñëpp duñu voté, parce que dana jël temps bu bare. Man mi nga xam ni la ma ci jël bariwul, yaakaar naa ne 10 bulletin laa ci jël ak ñaar, matul. Te bi may jëlit au hasard nag, wax dëgg Yàlla, ka taxoon may voté moom xam naa ko, xàmmee naa ko, waaye ci des dama doon jël au hasard rek. Te loolu bu ñu ko jaaree ci yoon, yoon mayew ko. Li yoon maye mooy ku nekk jël bulletin ya fa ne. Situation bi nag moo indi loolu, ndax li nga xam ne moom la ñu waroon a def mooy teqatal gi nga xam ne moom la ñu daan teqatale, dañ ko war a continuer, waaye ci beneen anam, ci beneen anam. Ndax am na ñoo xam ne am 15 millions yomb na leen, man yomb ma. Moo tax xëy na mënuma woon a postuler, bokk na ci yi tax. Bu ko defee nag, noonu ñuy teqatale nit ñi, nañ ko teg ci yoon, yoon woo xam ni wii yoon wu wudul jalgati àqu kenn. Mooy par exemple ñu ne kat nañu dem defi ay liñ doon def lu jëkk, li nga xam ni moom lañ doon parrainage. Bu ko defee parrainage boobu waruñu ko woon a dindi ci dara. Ñu kenn ku ne dem wuti parrainage nangami voix yoo xam ne yii lii kat wóor na ne lu bon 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 war nga ko mën a am ci élection yi. Nit daal bu mënta am 10 000, 20 000 voix, bu ko mënul am, ça veut dire que wax dëgg Yàlla warut a dem ci élection, waru ci dem. Bu ko defee élection parrainage boobu tamit ñu xoolaat ko, parce que ni ñuy parrainer tamit ba tey des na, des na, sécurité bi des na, ak yeneen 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 yoo xam ne yu ñu war a corriger waat ci biir parrainage boobu. Loolu daal buñ ko bàyyiwul xel, élection du fi jóge di jàpp am ay jafe-jafe, parce que nag ay jafe-jafe yu réel la yoo xam ne nit ñi jànkonte nañu ak moom ci élection yi nga xam ni moo passé. Nombre de bulletins yi bari na, parce que ñi nga xam ni ñoom ñoo am moyen dugg ci dañoo bari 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 bari, ba nga xam ni fi ñu mujjee gis ngeen ko, coono bi jéggi na dayoo. Ak it xaalis bi, dëgg la, seen caution yi ñu déposé mën nañ caa dindi la ñu jënde bulletin yi, waaye yaakaar naa ne mënoon nañ ko defee neneen. Du ñàkk nag keneen ku am beneen xalaat bu gën sama bos, waaye daal lii man moo ci sama gis-gisu citoyen. Mu mel na dafa am benn lu ñuy tudde ci arab lisaanul xaal. Lisaanul xaal fu ne la mën a jóge. Nit dafay mel na day am wax ju jib, fa mu jibe taxoo koo jib, waaye day mel na yaa ko moom. Mooy alxikmatu daalatul mumini yaltaqituha xaysu wajadaha. Su fekkee ne danga am kàddu gu jib te kàddu googu mel na yow yaa ko moom, danga koy jàppee yow yaa ko moom, parce que Suñu Boroom tabaaraka wa taala mi ko toqal ci sa nopp, mu dugg ci sa xel, dugg ci sa xol, nga jël ko muy kàddu gu la mën a gindi. Jàppal ne yow ba muy jib yaa taxoon muy jib, ndax mënoon naa jib ba jàll te doo ko dégg. Man nag waxuma la dof, waaye màndikat sax bu waxoon i wax ma mën caa dégg. Man sama nopp noonu la mel, day foraatu. Te lu ma dégg lu nekk rek maa ngay xalaat di ci jéem a faram-fàcce. Ma dégg ab woykat mu wax ne soo juddoo cim réew dangay wax ca réew ma. Soo juddoo ci réew dangay amal njëriñ réew ma, dangay am njëriñ ca réew ma. Ñaari baat yooyu dugguma lool lool, te yaakaar naa ne képp ku yeewoo ci réew mi, réew mi ñor la, ñaari baat yooyu dana la war a ñor. Xaw kon tuuti kàddu googu dikk fekk si suñu waxi Borom tabaraka wa taala: wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkar. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala daal ne faaw dana am ci yéen ab lim boo xam ne bii de nee na danañu woote jëm ci yiw, danañu woote jëm ci yiw, di santaane lu baax, di tere lu bon. Loolu am réew ñépp mënuñoo àndandoo mu wàcc leen, faaw mu am ñi ko taxawee, te bu ko ñépp taxawee mënta nekk, parce que fardu kifaaya la. Ñépp mënuñu àndandoo di waxandoo ak di jéem pexe bu nit ñi gindee nit ñi ak bu ñu leerale xelu nit ñi. Waaye ña nga xam ne ñoo koy defa kus néew, bés buñ ko ba wàcc bàyyee mu nekk fardul ayni nag ci ñépp, te bu ñu dajeek suñu Borom ñépp lay poñeendoo. Loolu moo war cim réew. Kenn ku ci nekk nag am nga ci foo xam ne fii wàccu la yow, wàccul borom kër ci soxnaam, donte mën naa fore feneen, wul wàccu la ci ngay woo sa soxna léeg-léeg di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ci àddina, di waxtaan ak moom ci diine, di waxtaan ak moom ci bokk gi, di waxtaan ak moom ci jikko yi. Wàccu la ci say doom it ak keneen koo xam ne kii jarbaat wala surga boo xam ne bii mi ngi ci sa kër di fa yeewoo. Kon kooku war na ko ci moom, waaye war na imam bi ci jàkk ji, war na chef de quartier bi ci biir koñ bi, war na mag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci grand place ba daje. Xëy na ay mag lañu fa ñu toog, ñàkkul danañu gis ak a xam loo xam ne lii wër nañ koy mën a jóg di sol seen dàll di ko defar, parce que grand place loolu la war a jëriñ, warul jëriñ leneen. Loolu moo war ku nekk cim réew rek, da ngay taxaw taxawaay bi nga xam ni moom la Yàlla yónnee woon anbiya yeeg rusul yi, mooy dem leen daal wax ak nit ñi lu baax, santaane leen lu baax, tere leen lu bon. Ñu koy jéem nag suñu kemt lay kàttan. Loolu ba ñuy xale, daanaka ba ñuy xale. Man bi ma nekk ci loolu ak léegi, yaakaar naa ne mi ngi bëgg a mat 40 at, wala mat na ko sax, da koy romb, ndax booba awma 20 ans yu mat, 20 ans yu mat awma ko booba jamono. May bind rek, di bind rek, di bind rek, di bind. Ñi ma xam te bokk ak samay mbokki bopp laa wax, xam nañu li may wax. Ñooñu moom ci seen kanam laa yaroo. Samay ami d'enfance it xam nañu bind rek laa daan def, bind rek. Lu ne nag, lu sama xel jàpp rek ma bind ko. Boo gënee jëm mag nag, gën a mûr, gën a mature, gën a yeewu ci àddina, di gën di gis, di gën di jànkonte, foofu la mbind ma di gën a amee maana. Kon loolu dafa war ci képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mii, ngay xalaata defar, di wax ak fi nga ñi tolloog yow, ñii seeni doom, ñii seeni jarbaat, ñii seeni dëkkandoo, kenn ku ci ne ñuy laante biir. Donte nag xel mu rafet moo puso bu réerayam, nee ñu xale sax a gën a jekk ci for ko. Te xel bu doon jaay lamb, doo ko wax ak koo xam ni kii moom mën na am dégluwu la, wala boo ko waxee ak moom mu tontu la tontu boo xam ne bii mën naa am bu déplacé la la nga doon faj, mu faf saafara leneen. Ku nekk ci réew mi nag, faaw nga am njàmbaar, faaw nga góorgóorlu, faaw nga amuk dëgër, ndax bés boo xëyee suba da ngay xëy di am déggu. Mbir mi soo moytul frustration yi nga ciy jànkoonteel, da nga naan: est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na ko? Est-ce que jar na ko? Dañ ko laaj. En tout cas man moo personnellement, ndax léeg-léeg donte am na ay téeméer téeméer, ay junni junni yoo xam ne yi wallahi sa wax ja la muy def ca seen biir xol ya, mu jaral leen di la woo téléphone, ñii di la yónnee message, ñii di sol seen dàll di ñëw ci yow, wala nga dajeeg ñoom ci mbedd mi ñu la koy wax. Jeexital boobu Bu doon kenn rek jar na ko, waxuma la ak nag lu toll noonu ci ay nit. Waaye nag parallèlement, boo ko nattee nga xam ni comparaison n'est pas raison, dëgg la. Waaye da nga gis ni nit ñi nag ay mboosóori àddina ñor na leen lool. Mboosóoru àddina yi ñor na leen. Ndax léeg-léeg nga koy xool ci yow sama bopp, man léeg-léeg ma posté lu am maanaa, loo xam ne lii doomu aadama yi mën nañ ci jëriñu fii ak fa ñu jëm ëllëg. Muy lu ma ñor lool jëm ci Alquran wala mu jëm ci jëf ju baax. Waaye da ngay gis nombre nit ñi nga xam ni ñoo koy seetaan moo lay xaw a tiital, parce que da nga naan ñii lu tax ñoom booy wax lu jëm ci politique ak lu jëm ci àddina mu ñore leen noonu, te yow du lay ñore nii. Yow mi nga xam ne yaa jóg di wax ak réew mi ci valeur yi, ci diine ji, ci réew mi ñu bokk ak niñ ko war a yore, da ngay gis ni la nit ñi di toppee, nañuy toppe fecckat yaag woykat yaag ñorikukat yaag saagakat ya bokkul. Loolu nag wax dëgg Yàlla awma ci benn problème man, ndax man ñi ma topp man bu doon ñeent sax baax na. Waaye nag dafa lay jaaxal aussi, da nga naan est-ce que kon ñii ñu jara waxal lañ? Est-ce que ñu jara waxal lañ? Parce que da ngay gis yow follower mënoo cee am 10 yu daje, ay 10 abonné ak 20 abonné ak 30, da nga koy gis ci ay yenn chaîne. Xëy na man Yàlla dogal na diirub 7 at yi passé, 8 at, xëy na sama limu abonné bari na. Waaye am na ñuy wax loo xam ne man su ma mënoon a abonné ci seen chaîne ñetti yoon abonné ko, ndax importance ba chaîne ba am, te munoo fexe ba ñoom ñu am 200 abonné yu mat, te la ñuy wax ñor xomm, am njëriñ lool fii ci àddina ak fa ñu jëm ëllëg. Vidéo sax boo ko defee da ngay obligé topp ci naan leen like leen ko wala partager leen ko. Loolu moom du ma ci fekk moom. Daan naa ko def, waaye dama dem ba ci biir ma ne mag gum jëmm daal la mu bëggul kenn du ko ko def loo, kenn du ko ko def loo. Nga nekk tamit ci ñoo xam ne askan woo xam ne yow mi taxaw di leen jéem a teg ci yoon, yow la ñuy mujj def ab noon. Parce que tout simplement dañu am ay principe yoo xam ne yu erroné, loo xam ñii dañ koo judduwaale, ñii màggaale ko, ñu nàmpatal leen ci, yar leen ci, ñii xëy na judduwaale ñu yaroo ñu màggaale wu ñu ko, waaye daf leen a dab ñu xër ci xërërër yi. Booy wax lu safaanoog loola wala nga koy jëf, at sa àddina tukki na. Loolu itam daf lay tiital ci réew moo xam ne dañu wax ni ay jullit lañ, ay gor lañ, ay nit ñu bëgg lu baax lañ. Bés bu ne ñu koy tagge ci ay bërëb ak yeneen, te soo gisee comparaison boobu daf lay tax a yebbi ko, yow dootoo am genn cawarte nag. Dëgg Yàlla man de plus en plus damay sawara di donte nag fugg bi fi nekkoon ak bëgg gu yéene geeg lépp ngi fi, waaye cawarte gi day des. Bu ngeen ko seetloo xam ni li may def ci vidéo léegi taxu koo bare par rapport ak sax weer yële ca ginnaaw, parce que tam da nga dul sawar lool lool lool. Léeg-léeg sax da ngay tàyyi ci di wax yenn sujets yi, parce que li ngay wax saa yoo bàyyee sa loxo teggi rek day mel na lu bees lu ko gën a garaaw day ñëw. Boole koog nag ay nit di la jaar sàkk, jaar sàkk gi nag soriyo gi moo ko waral, di la jaar sàkk. Musuma dox ci mbedd dajeeg nit mu yëkkati baaraamam joxoñ ma ko, wala mu xool ma rek xool bu dëng, musul am, parce que loolu moom mayewu ma ko. Loolu incha Allahu du am, wala bu boobaa da ngeen dégg lu rëy. Moom kay dañ lay commenter, di la saaga, di la wax lu leen loo xam ne lii sa njaboot buñ ci yemee. Dama wax sax samay doom ne leen na ngeen jàppoo sàlloo leen aaya Alquran bi suñu Borom doon wax saxaaba yi ak yonent bi: la tabluwanna fi amwalikum wa anfusikum wala tasmaunna min alladina utul kitaaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathiran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. Loolu la Yàlla wax yonent bi, mu ne ko da ngeen dees na leen nattu ci seen alal ak seeni njaboot ak seen jëmm yi. Da ngeen dégg tamit jóge ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ahlul kitaab yi ak ñi nga xam ñenn ci ahlul kitaab yi bien sûr, ak ñi nga xam ne ñoom itam ay bokkaalekat lañ di jaamu ay xërëm. Nee na ñooñu da ngeen jéggi ci ñoom lu leen naqari ba tàyyi lu baree bare bare. Mu ne su ngeen muñee te ragal Yàlla, sax ci jub ak jub jubal, nee na su ngeen ko defee loolu de bokk na ci jikko yi Yàlla gën a fonk ci doomu aadama. Ma wax ko sama njaboot ne leen bu leen seetaan samay vidéo yu keneen def, wala bu ngeen koy seetaan lu ngeen ca dégg muñ leen te xam ni Yàlla moo nu nar a fay.
Yàlla moo nu nar a fay. Ngeen comparé wax joojee nag ak toujours li may wax, ngeen seet ndax lu jar loolu la. Ndax exemple bi ñu leen ciy jox, benn xale bu ñuy wax, defe naa Nazir Cissé la tudd. Juróom benn vidéo yu ma seetaan yoo xam ni suñu baay la, suñu kilifa la, ku baax la, suñu baay la, suñu kilifa la, ku baax la. Ma def vidéo tontu nit, mu defaat vidéo saaga ma tegal saaga saaga. Démb rek am na ku may wax ne ma ndax lii jaadu na. Ma ne ko man nag fa Yàlla tolloon ak yonent bi ak saxaaba yi, foofu laa toll ak sama bopp, toll kook sama njaboot. Li wér mooy moom moomu nga xam ne moo jëf-jëf jooju, jëf ci ci moom lay dellu, ndax sequ maak moom lu tax muy yëkkati loolu. Ah, vidéo bi sax ngi ci sama tur la bind, sama photo def ci menteur. Pourtant loolu yëpp mënoon naa ko topp, mënoon naa ko topp, waaye nag moom wax dëgg Yàlla jaraluma ko moom. Lii nag ngay jànkoonteel bés bu nekk. Ngeen yaakaar ne dañuy def ay vidéo rek pare ci, ngeen seetaan mu dem. Déedéet, yu baree ngi xew ci biir yu ngeen yëgul yéen. Yu bare mi ngi xew ci biir yoo xam ni yëgu leen ko. Waaye nag ndokk ba nga xamee ne am na ñoo xam ne ñii suñuy wéttal lañ ci mbir mi, ñoo ñuy tax a feddali laxasaay, ñoo ñuy tax a gën a am fulla ci li ñuy def, ñoo ñu koy tax a bëgg. Ñooñu ñoom ñoo tax daanaka ñu desandi ci nii, ndax at yi mayew ko, kàttan gi mayew ko, jot gi mayew ko, wér gi mayew ko, yeneen yitte. Maa ngi fi mu ne nii lu mat 18 livre yoo xam ne ñi ngi ci ngi nii ma jël. Benn laa ci liiragul, te ñàkkuk joto ma ko xañ, te jot googu lii bokk na ci li ma xañ jot ak yeneen yitte yoo xam ni su ma sañoon kon damay am sama temps wu dem liir samay téere yi nga xam ni bi ma ko commandé léegi matagul weer. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di sant, yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy wéttal, di suñuy am di jàmm, di am suñuy soppe, di leen ñaanal fu ñu toll it nag, di sàkku seen ñaan, ndax seen taxawaay gis nañ ko bu baax, mu rëy lool. Ndax nag bokk jubluwaay bi, loolu mooy sami'na wa ata'na. Ñooñee nag moom la Yàlla waxoon ne ñooy wax gufraanaka rabbana wa ilaykal masir. Gëm nañu daañu dem ci kanamu suñu Borom ëllëg, te bañ fa demee lañu fi jëf ak liñ fi wax yépp daañu ko fa fekk. Moo tax ñu ànd ci jub ak jubal, ànd ci ngor, ànd ci lislaam, ngir su ëllëgee bu ñu dajeek suñu Borom du ñu am kersa. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.